Maa ngi ci mafia Ali Kor gi tey. Tey maa ngi ci mafia Ali Kor bi. Tey maa ngi Guédiawaye, marché Sam. Ki ma sees yi mooy bëre grand combat bi le 9. Mii kan? Lat Dior. Lat Dior boo ko déggee doo ko waxee wax nga Balla Gaye numéro 2. Wala Lat Dior boo ko waxee wax nga Sa Thiès. Lat Dior boo ko waxee wax nga Lirou Diane. Lat Dior boo ko waxee wax nga Lamine Golo, wax nga Guédiawaye gépp. Moom lañ seet say mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne nii mooy Zo Boy. Journée Sarène Production. Tey maa ngi biir marché Sam ci mafia Ali Kor bi. Cissé, tey damaa yéeg ci fas bi nga xamante ne nii tey daf ma fàtt, damaa dellu Ndaat Fall. Daf ma fàttali lu bari bari, temps yi may bay, temps yi may yéeg ci sareet yi di ruuj. Yooyu la ma fàttali tey. Cissé, tey Géejawaay laa ñëw, marché Sam, fi nga xamante ne nii fii la Lat Dior dëkk, fi nga xamante ne fii la Lat Dior defee léppam. Waa mafia Lat Dior a ngi nii, faa ma ñëw jël ci kenn ak kenn mu wax ak ñoom. Mais ci loolu.
Waaye sant Yàlla.
Lépp jàmm.
Naka yi tey?
Kan mooy Lat Dior?
Lat Dior. Lat Dior maa ne Lat Dior day mel ne instant bi nga ne benn koo xam ne dafa nekk si biir gox bi nii rek. Mar Sam nekk tamitam mbër boo xam ne mbër bu jàmbaar tamitam, mbër bu jox ñëpp respect tamitam.
Xam ngeen ne am ngeen combat?
Non, combat bi ñoom ñoo ko def combat rek. Waaw, jàpp naa ñoom ñoo ko def combat, waaw.
Mais yéen defoo leen ko combat?
Non, li jaar jàll la rek. Moo.
Mooy bi ngeen bëreel dafa weex de.
Non, ñoom ñoo gis loolu. Mais mbër instant bi war na fekk sama passé fii bu yàgg. Mais ay tolluwaay jamono rek. Mais loolu mënul ñaax doomu aadama. Instant bi dafa waat nañ bu baax a baax, xamaa nañ fu ñu teg suñu tànk bu baax tamitam. Instant bi lu nekk suñu kanam la ñuy xool, mais lu suñu ginnaaw moom xam nga passé na. Loolu duñu si waxaat.
Mbër, ci loolu no naka mu rek.
Waaw, ñu ngi ci kawam bu baax, di sant Yàlla, muñ ak moytu, góorgóorlu rek. Waaw, ak dundee li fi ne.
Lat Dior.
Waaw, Lat Dior rek. Xale bu neex a nekk la, xale bu am yar, xale bu gëm li muy def, ku Géejawaay yëpp am yaakaar ci moom.
Mais yéen a ngi waaj.
Non, pare na moom, waaj moom weesu na fi mu ne nii, pare des. Waaw.
Bi ngeen di bëreel Zo Boy dafa mën a bëre te dafa am mbooloo.
Waaw, loolu de dëgg la. Làmb moom fi mu nekk ne palmarès booleetul kenn, lu at lu amateur yi bëgg rek la. Mais tey jii nii moom, wax dëgg Yàlla, am nañu yaqin ni Zo mënut a indil Lat Dior benn problème, ndax tey moom làmb li ci gën a neex mooy ñaari mbër yi daje, sa mbër doon favori. Te tey yaakaar naa Zo Boy ak Lat Dior suñ dajee, Lat Dior ay favori. Ñu koy ñaanal Yàlla, favori boobu nit ñi gis, Yàlla ko suñu borom yombale noonu, may ko ci ndam lu seet lu amul benn werante, waaw.
Yow nga ne fas bi nu mu tudd?
Ah.
Nga ne nu mu tudd?
Fas bi nu mu tudd? Parce que mooy bébé Lat Dior.
Bébé Lat Dior.
Waaw, nice.
Bébé Lat Dior.
Waaw.
Mais yéen a ngi waajal.
Ñooy waaye loolu du combat sax. Loolu faxal joxo sax benn jooy la. Après feneen la ñuy teg suñu bët, waaw.
Mi ngi noonu Cissé. Léegi nan dem xool Lat Dior mu war a tontu adversaire am. Cissé, ñu dem.
Waaw, maa ngi lay fay, di la nuyu, di nuyu caméraman bi, di nuyu waa Bantamba TV, di nuyu képp ku fa nekk rek, di nuyu kilifa diina yi, kilifa aada yi, di nuyu si yëpp kuy kilifa rek maa ngi lay nuyu. Di nuyu Géejawaay gi ma fekk, marché Sam bi ma fekk, marché Sam bi ma fekk, di nuyu 54 ASC yëpp, di nuyu ñëpp daal, waaw. Waaw, yàgg na. Man fii ba ma dee Lat Dior ba léegi maa ngi fii marché Sam, suba ak ngoon maa ngi fi maag booy. Waaw, man aw ma lépp lii fii ma nekk nii, aw ma lépp fii, aw ma lu sut fii. Waaw, li may am fii laa ko amee, li may ut di ko liggéeyee tamit fii laa koy liggéeyee. Maag booy yi ñooy ànd ci lépp. Waaw, di wàcc ànd ak ñoom tamit, di wàcc combat bi, ñu nekk si ñoom ñëpp doon ay jàmbaar, gën ma koo bëgg sax nag, waaw. Waaw, moom daa toll si wax fu mu ne nii, daa toll si wax. Man toll ma si wax, ci jëf laa toll. Li ma doon wax, wax naa ko ak moom signature ba. Li ci des mooy jour si ñëw duma ko daan ko, Yàlla may ma si ndam bu sedd guy. Ñëw duma ko daan ko. Moom mi ngi wax taxaw, moom na taxaw rek dëggal boppam, waaw. Ma ni bu taxawee dëggal boppam, warul ci wax ji mu wax, mu dóor ko mu daanu. Waaw, loolu man maa ko.
Ay waxam mu taxaw wax, mu jàkkaarloog moom, mu ne ma Lat Dior arbitre sifflé moo ko fi bàyyi.
Waaw, loolu mbëri ko ñëw fi jaar di ko wax bëri na torop. Lu arbitre ko fi bàyyeeg arbitre bàyyi ma fi. Li ci des daanaka yàggatul, soreetul. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam lu seddu guy. Mais moom waxoon naa leen ko su commencement ba, bu làmb waxoon dëgg duñ gisante sax bay bëre. Waaw, bay bëre, waaw. Yamuñu ay qualité, yamuñu dayo, yamuñu dara. Respecté naa ko trop nag, mbër la, champion la, mais yamuñu dayo, yamuñu, bokkuñu sax ci làmb ñun ñaar. Non, yamu ma déggoo man la, bokkuñu si làmb, bokkuñu ay qualité.
Wóor na Yàlla, yemuñu ay qualité, bokkuñu ay qualité, bokkuñu njëg sax. Waaw kay, moom bu doon fas ma ni xëtëb la, xëtëb. Waaw, fas bi gën a yomb ci fas yi. Waaw, moom bu doon fas dama naan xëtëb la. Man maay jeeñ, man maay naaru góor jàkkeer. Ok, du ma wax mbéy sax la, mbéy français la. Waaw kay, jàmbaar yi laa lay wax, fas jàmbaar yi laa lay wax. Waaw. Arbitre bu soufflé, li ma la déggal, ma la wax, li ma daan def lépp laay def. Bu ma ñaanee ba pare te kawam laa jëm. Waaw, dinaa ko respecté loolu, mais bu ma ñaanee ba pare, li ma daan def moom du moom ma koy bàyyiloo. Damay dox jëm si kawam, amul lu may war ci wax ji. Ah, loolu fu comme nga fekk ko koñom mu toog ak ay booyam di wax loolu rek, mais moom bu jàkkaaroog la Joor dina wax leneen lu dul loolu. Ñun ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla may ñu wér, may ñu tal, may ñu fekke, may ko ko, may ko sunu mbokk yëpp ak ñi ci nekk ci làmb ji yëpp ba bis ba rek. Man la bu warul taxaw dëggal boppam ma dóor ko mu daanu. Moom su warul zoo bu ndaw, boo warul boo taxawee ma dóor la nga daanu. Loolu maa la ko waxaat tey jii, li ci des yàggatul nag. Waaw. Ci moom lay dépendre rek. Bu taxawee dëggal boppam duñ fa yàggal kenn. Combat jàmbaar la ñu war a bëree, ndax ki ko tëgg jàmbaar la. Pape Sarr jàmbaar la, moom jàmbaar la, dafa bëgg tamit ay jàmbaar. Tamit moom lépp lu mu warloo ak ñoom def na ko, ñun ñoo ko deseel. Comme li ma doon wax rek, li mu warloo ak ñun yëpp Pape Sarr def na ko. Tamit man surtout man fu ma nekk rek fekk na ma fa, fu ma nekk rek fekk na ma fa. Waaw, avant ñëpp a gëm la Joor, moom moo njëkk a gëm la Joor. Pape Sarr avant lamb di gëm la Joor, moom moo ko njëkk a gëm. Kon moom duñ def lu dul li mu bëgg mooy ñu boole ñëpp ñëw taxaw ñu tamit, ñëw jàpp si combat bi bu baax, ñu dem feesal stade bi, ndax fii suñu stade lañ, ñoo fi gën a jege. Dañuy wax Pikine, mais ñun ñoo ko gën a jege sax stade bi. Non, Zo Boy day mbubboo Pikine, dëkkul Pikine, mi ngi dëkk Caaroy la dëkk. Ah moom Caaroy la dëkk, ma xam fi mu dëkk bu baax. Moom mi ngi naan Géejawaay dafay ñëw war dafay amee, man maa ko gën a xam Caaroy. Waaw kay, waaye moom baaxu gaay, baaxu jaaykatu ginaar yi foofu lay ne, man dama fay ñëw tout le temps. Waaw kay, moom dama koo xam te xamuma, dama koo xam te xamuma, te ñu nekk ak moom tamit na leen jéem a respecté waat. Am na woy boo xam ne bu ñi nga nekk ak yow bu la koy woy rek baaxoo. Waaw kay, dafa ya réew, dafa réew, dafa nii, dafa naa, loolu baaxul ci mbër muy wut quoi. Ma joxaat ko leçon boobu noonu. Waaw kay, ko ñoom maa ko fëpp nii nii supporter, wala caaxaanuma de, maa ko fëpp nii nii supporter. Signature bi bu ñu génnee waa koñom ñun moom lañ dëkkal, mais yow lañ yéene ndam, moom dafa yebaate, dafa nii. Xam nga loolu baaxul ci mbër. Waaw, na jéem a yaru, te bu yaruwul bu bis baa dinaa ko yar, wax ko nii ngay jaar sooba Yàlla. Waaw, man moom ku ma xam xam ni man du ma, man signature sax du ma ci def violence. Samay nit tamit xamuñu coow. Waaw, man samay nit xamuñu coow, mun nañoo def bruit nag, mais xamuñu coow. Silwise nañ, set nañ. Waaw, te soxla ay jàmbaar la, ay dóorkatu waar laay àndal man, ànduma ak sàcc, ànduma ak ku bon. Ñun ñëpp maa ngi leen di waxaat ñu ñëw teel a ñëw taaral stade bi trop, ñu ñëw jàpp si combat bi, ñu dem si jàmm, bañ a coow, bañ a xeex, ñëw si jàmm. Loolu laa leen di wax ñoom supporters yeeg ñoom ñëpp. Waaw. Sponsor bi waaw, maa ngi leen di woo ñii, man ñii ñoo bokk, ñii samay deret lañ, samay mag lañ. Maa ngi leen di woo ñu ñëw jàpp si bee yi, ku mel ni Papis, ku mel ni Ahmed, ku mel ni Cheikh Gaye, Cheikh Gaye kooku ñun ñaar yàgg nañ, yàgg naa ko Géejawaay, moom na ñëw jàpp si combat bu baax. Bu ñëwee daa war a ñëw, bu ñëwul daa war a ñëw. Waaw, maa ngi leen di woo ñoom moom wan isibet, ñu woo leen ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo waa Géejawaay, man waa Géejawaay lay woo, di woo 54 ASC yëpp, di woo ko, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax. Di woo Pape Mama Andaw, di woo Sa Thiès, maa ngi koy woowaat encore. Waaw, maa ngi koy woowaat, di woo Balla Gaye 2, Lamine Golo, Mbës, Mbay Fall, ñoom ñëpp ñu ngi si sax, mais di gën a woowaat gars yi, di woowaat waa marché Sam bi mu fekk mafia bi ñoom ñëpp. Waaw, Père Diaw, Père Diaw suñu papa la, ñu ngi koy woowaat si combat bi mu gën a ñëw taxaw, mi ngi si sax, ndax chaque jour dinañu dénk ay kàddu, dinañu ñaax, di ko ñaanal jàmm tamit. Di woo waa Géejawaay gi yëpp, ku lim da ngay juum, di woo borom sareet yi ñoom ñëpp, ku mel ni Paaxa Baye Moussa, marché Mame Diarra, Comico, ñoom Birane, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Di woo marchand bi ma fekk. Waaw, ku mel ni Imam Bass tamit sama mu ngi nii, moom kilifa la, moom mi ngi si combat bi, kon suñu xel day dal. Waaw.
Waaw, kii moom di nga koy ñaanal Yàlla rek, barki Seydina Mohamed. Waaw, man nag non damaa mënul wax nag quoi, ma rek bëgg naa micro, mais nag xam nga non damaa mënul wax quoi.
Waaye daal ñoo ngi ñaan ci barke Seydina Mohamed, ci barke yonent Yàlla Ibrahima, ci barke yonent Yàlla Yankoba, ci barke yonent Yàlla Yusufa mu teddi mu barkeel mi. Yàlla na ko Yàlla may ndam, Yàlla na ko Yàlla may victoire. Barke Seydina Mohamed, Yàlla am na ko, mun na ko. Inna Allaha bi nag moo ko fàtte bi mi diini rahmaanun rahim, Yàlla ko bëri yërmande la, waaw.
Waaw, tamit di santaat gars yi ku mel ni Mbayloo, ah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko combat léegi, may ko si ay ndam. Dugaar du ma ko sant ndax moom kooku ñoo ànd si lépp. Waaw, du ma ko sant sax. Di sant booy si ginnaaw ku mel ni ñoom Papa Aldemba, ñoom ñëpp, Babacar Dogo, ñoom ñëpp daal. Di wax di sa Imam Bass tamit maa ngi koy santaat bu baax. Di sant waa Marsam fi yëpp, su ma limee rek damay juum. Ku mel ni Maam Xaas, Maam Ramata tamit maa ngi koy sant bu baax. Moom day jàpp si combat bi. Avant combat bi jege si la may indil ceeb bu bëri ak diwlin bu bëri. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal wér, di ñaanal ñëpp, di sant ñëpp daal. Di Modou Ngom, waaw, Modou Ngom, waaw, surtout ment Modou Ngom. Maa ngi koy sant di baax, di ko woowaat ci combat bi. Waaw, di ko woowaat combat bi, di ko jaajëfal. Gis nañ taxawaayam bu baax moom Modou Ngom. Lépp lu muy yóotu nag Yàlla na ko jot. Ñun ñu ngi si ginnaawam di ko taxawu, di ko dooleel ci lépp lu ñu mën moom Modou Ngom. Ndax jàpp na si combat bi quoi, mi ngi siy jàpp bu baax a baax. Ku mel ni Fatou bu sunu meeru koñ, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen sant bu baax. Combat bi nag maa ngi sant kenn, Cheikh Sow. Combat bi dafa métti suñ côté, moom kese lañ gis, gisuñu keneen. Moom Cheikh Sow mi ngi yëkkati ay moyen am duñ ci def ci lu kenn yëgul. Ak Baye Assane Somkaani maa ngi koy sant bu baax a baax a baax, di sant ñëpp, di sant ñëpp, di woowaat ñëpp. Maa ngi woowaat ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi. Ku lim rek da ngay juum. Di sant waa Mbaaru Yàpp, di leen woowaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di sant ñëpp. Waa Gunaas, Gunaas mafia jàmbaar bi, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp. Gis naa seen taxawaay, ñu gën see ñëw rek ñu jàpp si ñun ñëpp. Di wax ne open press bi mardi la, point de presse bi mardi la 5. Waaw, di ci woo waa Géejawaay, di ci woo ñëpp. Boobee maa ngi koy woo Paul Ibu Géejawaay tamit maa ngi koy woowaat bu baax. Ku mel ni Palaay moo Diallo sama fils, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp, di leen sant bu baax a baax a baax. Luur sama fils Lamine, ñoom ñëpp maa ngi leen di gis ñuy sonn ci affaire yi. Alaaji Mbacke maa ngi koy sant bu baax a baax. Ahmed Seck no Papa Ñomboor sama fils na maa ngi koy woowaat bu baax a baax, di ko sant bu baax. Di sant lépp Lamine Lam mi maa ngi koy sant tamit, ku ñàkk ñaan la, ku baax la, ku mën a jàpp ci affaire yi la. Maa ngi koy sant, borom maccal féex, borom madd bu neex bi, lu mu jaayu rek baaxul. Waaw, di sant ñëpp daal, di sant Géejawaay bi yëpp yëpp. Waaw, sama jaakaru ndekki bi tamit maa ngi koy sant Fa Diop. Chaque jour damay ñëw ndekki dem sama yoon. Waaw, mu siy jàpp moom tamit bu baax, maa ngi koy santaat bu baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw kay, di sant ñëpp daal. Waaw, rendez-vous le 9 mai, maa ngi koy jox gaa yëpp ñu teel a ñëw si stade bi. Waaw, ñëw ñu ñëw ñu defar lépp, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy. Dernier mot bi mooy loo waaj yaag say mbokk doyut. Yaa ngi naan man maa indi 100 ngemb ak yow, yow indil ñaari ngemb rek. Ngemb Eumeu Sène laa soxla, ngemb Boy Niang, Ama Baldé sama waay la, nga indaale ko, ñoom ñëpp ma daan leen.